Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalal leen ak jàmm seeni actualité du jour. Des koy door rek nag accident bu metti bi am ci axe Thiès Morolan, nga xamante ni ci diggante benn camion la ak benn auto Peugeot marque 406. Ñoom ñaar nag ñoo daal di mbëkkante ba mu am cinq victimes. Ci biir cinq victimes yi nag, am na ñaari doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan ak yeneen ñett yoo xamante ni nag dañoo am ay blessures graves. Bu ñu sukkandikoo sax ci capitaine Mouhamadou Diallo, moom mi nekk ci brigade des sapeurs pompiers bu Thiès, nee na nag accident bi mi ngi am bi 18 heures di jot niki démb foofee ci axe Thiès Morolan. Ñaar ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo gaañu, ca saas ya la ñu ñàkk seen bakken. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy blessé yi, yóbbu nañ leen foofee ca hôpital Ahmadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ginnaaw bi police ñëwee daal di def ab constat, ubbi ci l'enquête itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yu doon dawal. Kenn ci ñoom sax nag di chauffeur oto Peugeot bi, ñuy wax ni gaañu gaañu yu metti moom la ci jëlee jamono ji. Foofee ca prison camp pénal Liberté 6 nag, lu kenn mësta gis moom moo fa am. Ab yamba moom lañ dugal ca biir prison ba, te boobu la yamba nag ñu ngi ko sandwichoon ci ay mburu. Yëfi nag mi ngi xew 30 août bi ñu génn bi ay 10 heures di jot, ginnaaw bi benn agent bu nekk en service foofee ca prison Liberté 6 ba daal di yëgal lekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy commissariat bu Grand Yoff, wax leen ni benn détenu dafa dugal foofu benn moyen de communication, rawatina nag li nga xamante ne moom mooy joojule yamba. Moom nday mbi ligi nag mi ngi wuyoo ci turu M Sall, ñuy wax sax nag récidiviste la, maanaam yëf yi rek yàgg naa def yu ni mel. Moom M Sall moomee nag sax ci biir boulangerie prison ba foofu la daan liggéeyee. Ñoom nag ñu ngi ko jàpp mu yor benn sac, ci biir sac ba mu ngi ca yor 4 kilo mburu yoo xamante ne nii lii di yamba ji moom la jël sandwich ko ca ba mu fees, yoraale itam ci biir sac bi benn téléphone marque Itel boo xamante ni fekkuñu ci puce. Yamba ji nag, ginnaaw ba ñu ko pesé, poids bi yëpp mi ngi leen jox 300 grammes. Moom mii di M Sall, bañ ko interroger nag, dafa lànk ba tëdd ci suuf ni boobule drogue moom moomu ko, takkeew ca te laaleew ca. La nga xamante ni moom la joxe comme excuse, nee na keneen moo jël boobule drogue dugal ko ci biir saagam ak téléphone portable boobee. Fekk ni ci boobu jamono moom mi ngi sonnoon tëdd di nelaw ci biir boulangerie bi. Jamono ji nag dañ ko téewoon en garde à vue laata sax ñu defeere ko ca parquet ba. Moom M Sall, depuis 2014 nag ñu ngi ko téye foofee ca camp pénal Liberté 6, mu nekk di purger benn peine 10 ans atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Bokk na ci la taxawoon ñu daan ko loolu viol collectif ak tentative d'escroquerie. Ca diwaanu Goudiry, ñaari mineur ñoom lañu fa daal di jàpp, tëj kaso, condamné leen 5 ans de prison ferme. Ñoom ñooñee nag seeni at mi ngi toll ci 16 ans. Te Tambédou ak Kambay, ñoom ñaar ñëpp nag jamono ji ñu ngi leen di toppee viol ci benn xale bu jigéen boo xamante ni moom itam mineur la, daanaka sax ñoo tolloo ay at. Moom mi nag ñuy wax Te Tambédou sax nag, jamono ji xam ne nañ ni ba mu génnee prison yàggul dara te ñu ko doon rek toppee lii di sàcc jëmale ci ay fas. Keneen ki nag moom élève la en classe de quatrième ci benn collège foofee ca Goudiry. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi dellu si waat ci yëf yi ni mu demee, mu nga xewee nag foofee ca diwaanu Goudiry. Ñoom ci seen moto Jakarta ci la ñu yéegoon. Daanaka xale bu jigéen bi dañ koo kidnappé laata ñu ko yóbbu ca àll ba ngir sàkku ko. Moom mi leen nag sax dafa bañ ba sonn, waaye dañ koo rek forcé laata ñoo yegg ci kawam ba noppi abandonné ko foofee ca àll ba. Moom xale bi jigéen ba nag, ba mu noppee la dem ñibbi seen kër, daal di rek raconté li nga xamante ni moom moo ko dal ay waajuram. Si noonee la ñu dem déposer plainte, ñu jàpp leen moom Te Tambédou ak Kambay. Jugé nañ leen jamono ji, daal leen daan nag 5 atu kaso yoo xam ne dañ koy tëdd jëmale ci wàllum viol. Coowal Alexia Kanté yamul rek fii ci Sénégal, mu ngay lëmbee foofee tamit di Côte d'Ivoire di fa def buzz. Moom Alexia Kanté nag ak kii di borom këram dañu loué woon foofee ca Almadi benn appartement bu ñu doon fay 100 000 francs par jour. Seen liggéey nag moo nekkoon di def ay injection ay jigéen ngir ñu yokk seeni ginnaaw ak seeni ween wala lu ni mel. Jamono ji nag dañ leen a jàpp, teg leen loxo foofee ca Côte d'Ivoire. Nag yëf yi itam mu ngi fay am buzz, ndax li ñu xam ne ci ay xibaar, moom Alexia Mile doon na rek génn ki ñuy wax DJ Arafat, nekk célèbre chanteur ivoirien te mu defoon accident de moto fan yi ñu génn ci ginnaaw, daal di ci ñàkk bakkanam. Moom nag ba mu jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy enquêteurs yi, daal dinay dellu si ci li nga xamante ni moom mooy jëkkëram, origine sénégalaise yi mu am. Loolee waral sax mu sant Kanté. Nee na moom moomee sax nag moom moo ko doon jàppale ci liggéey bi, moo nekkoon ab comptable am di encaisser xaalis bi. Bokk na sax si gën a tax mu daal di ñëw fii ci Sénégal. Li nga xamante ne mooy xale jigéen yi ni ñu ko doon rek wuysee, mu ci doon gis boppam bu baax a baax ci business bi muy liggéey, ndax xaalis bu weex tàll la ci daan am. Ñu bari nag ci jigéen ñi mu daan defal yooyu la injection.
Ñoom daal dinañoo def ay témoignage, rawatina lii di acide hyaluronique bi nga xamante ni nii daf leen ko daan rek injecté. Ki nga xamante ne mooy président ordre des médecins daal dinay wax enquêteurs yi boobule acide, balaa nga koo injecté benn patient, dangaa war a rek def ay analyse ba xam moom amul ay antécédents, ndax bu fekkente ne rek c'est le cas, mën na koo indil xeetu complication bu nekk ci wàllum wérgu yaramam. Am na si nag xale jigéen yuy wax ni ginnaaw bi mu leen defalee injection, kenn ci ñoom mi ngi wax ni moom dafa am ay problème pour toog jamono ji. Ki ci des ni nee na moom dafa gis rek ay soppeeku ci partie yi nga xamante ni moom la yokk si lu woon. Nee na fi mu ne nii dafa def ay donji ba mu jaaxal ko. Ñoom ñaar nag jamono ji maître des poursuites bi daf leen rek envoyé en prison jëmale ci exercice illégal de la médecine ak mise en danger de la vie d'autrui, moom Alexia Kanté ak jëkkëram. Kii di Baye Fall comédien nag jamono ji am nañ ay nouvelle am, ginnaaw nag bi mu fi defee benn histoire bu rëy jëmale ci rek feebaram boobu dab ko ci ay bëtam te mu amoon jàppal bàyyil moom ak Saneex, ñuy wax ni rek dañu ko seetaan, jàppalewuñu ko ci feebaram boobee. Ñu bari nag ci réew mi jotoon nañ cee def ay intervention, bokk na ci ay autorité ak i kilifa diine ku mel ni Iran Ndaw, ni nañ jàppale Baye Fall mile ba mu rek mën a jotaat ci ay bëtam. Kii di soxna Aïda nag mu Serigne Béthio, moom jamono ji wax nañ ni jàppale na ko ci feebaram boobee, ndax moo ko dimbali ci voyage am bi mu dem Tunisie. Moom Baye Fall nag sax def na ci benn vidéo foofee mu nekk di ko remercier, di wax ni rek mu ngi am tan bu baax a baax ci ay bëtam, lépp ngi commencé dellu ci waat. Nee na nag mi ngi ci condition yu baax a baax foofee ci Tunisie, ndax médecin yu baree bari la am ñu koy traité bëtam yi. Tax na ba mi ngi remercier jamono ji nag Iran Ndaw ak soxna Aïda, rax si doole rek képp koo xamante ni jàppale nga ko ci feebaram bi. Moom Baye Fall loolu la xam ne. Ci diwaanu Corniche Ouest nag bu Dakar, jamono ji ñaari vigile moom lañ fa jàpp jëmale ci cambriolage benn appartement benn couple américain. Ñoom nag ñu ngi fa yóbbu lu toll ci 29 millions yu ñu sàcc ci ay koppar. Ernest Tank Mendy ak Aliou Semou Ngom, ñoom ñaar ñooñee ñooy vigile yi dugg ci appartement benn couple américain bu nekk quatrième étage ci benn immeuble nekk foofee sa Corniche Ouest. Ñoom ñaar nag daal dinañ leen sax jàpp, déféré leen foofee ca parquet division des investigations criminelles jëmale ci association de malfaiteurs ak vol avec effraction. Ñoom ñaari vigile yi nag sax dañoo xamoon ni couple américain boobee si boobule jamono nag dañoo absenté woon, demoon voyage. Loolee waral ñu daal di planifier seen effraction, daal di fay sàcc lu toll ci 29 millions. Yëf yi nag si ni leen feeñal sax bokk na ci lii di vidéo de surveillance bi nga xamante ni ba ñu ko visionné gis nañ kenn ki ci ñoom di Ernest Mendy di dugg ci appartement bi bi 2 heures du matin di jot, bi 5 heures du matin di jot ci la cay door a génn. Ci image yi nag ñi ngi koy gis bi muy génn mu yor benn téléphone portable iPhone 12 Pro Max. Keneen ka ca des moom di Semu, moom dafa quitté woon postam bi Mendy di dugg ci biir appartement bi di sàcc. Jot nañoo échanger nag ay mots laata Mendy di dugg ci biir appartement bi di sàcc li nga xamante ni moom mooy xaalis bi. Jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen téye foofee ci division des investigations criminelles. Mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar, incha Allah. Jaa ngeen jëf.